أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد حقيقة الكون عين الذات طلعتها إفاضة الله نور الله الله صلى الله عليه نورا صلى الله عليه بشرا صلى الله عليه نبيا رسولا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها المشاهدي الأوفياء في قناتكم DTS TV، نحييكم جميعا بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi tedd yi ñu seen fii ci seen DTS ci seen émission Tafsirul Quran, seen xarit seen soppe Oustaz Sidou Ba, Oustaz de la jeunesse, moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm ci émission bi. Tabaarakallahu, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye nuyu suñu xarit yi ak suñu wëllëre yi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi di ñu bàyyi xel, waaye du nuyu waa biir réew mi itam, macha allah, soppe yi fu ñu mënti nekk, ñi nga xam ne ñoo safoo alquran, safoo émission bi, di bàyyi xel Oustaz de la jeunesse, fépp fu ñu mënti nekk ñu ngi leen fay fekk, di leen nuyu, di leen ziar. Di beral nuyoo nag sama téyër, sama xarit xaaji maam Cheikh, nekk foofu ca tabaarakallahu parcelle terrain ak apes. Daanaka lépp lu ma sol mu rafet rek moo fa jaar. Dama koy faral di wax ne loo ñawul baaxul, loo ñawul rek tabaarakallahu man dama koy def yendukaay rek, macha allah. Kon maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu ñam àndal ci liggéey bi foofu yépp, macha allah. Waaye di beral nuyu suñu caméraman xaaji Mouhamed Diop, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix, ñaanal ko DTS dem nekk ay télé yu bare bare bari, macha allah. Nuyu képp rek koo xam ne yaa ngi ñuy safoo di ñu bàyyi xel ak foo mënti nekk. Di am mbégte ak contentement dajawaat ak yéen ci seen tafsirul Quran. Tey nag ñu war a dal ak yéen ci yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum alxisaas. Xam nga tabaarakallahu alquranul karim dafa nekk benn lettre boo xam ne c'est universel. Da nga ca jàng Yàlla mu ne yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi. Boobu moom amul ku gëm, amul ku gëmul, amul ku xees, amul ku ñuul, képp kuy doomu aadama rek yaa ngi ci biir. Da nga ca dégg yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa ñi gëm. Su boobaa message bi waaj a ñëw concerné wul kenn lu dul ñi nga xam ne ñoo ñi gëm Yàlla. Loolu nag en général foo ko gis ci alxuraan rek xamal ne lii waaj a ñëw lu xaw a tar lay doon, wala mu doon lu tar dëgg. Waaw, bu ne yaa ayyuhan naas rek du metti, mais yaa ayyuhal lazina amanu moom lu tar lay doon. Des fois nga daj ci mu ne yaa ayyuhal lazina kafaru, mu ne yaa ayyuhal kafirin. Waaw, yéen ñi nga xam ne yéen a weddi, boobu moom message ba ñam ko jëmale mooy yéefar yi. Kon tabaarakallahu mu ngi noonu, yooyu xeetu xitaab moo ci nekk. Bii nag ñuy waaj a jàng dafa nekk message boo xam ne sunu borom daf ko jëmale ci ñi nga xam ne ñoo jullit ñi, muy wax ci wàllu atte bi jëm ci wàllu tabaarakallahu jël bakkan. Mu joxe ci nag atte boo xam ne bu ko jullit ñëpp jëfee woon rek noppaliku, ndax mooy ku rey ñu rey la. Ndax boo seetloo ci biir jamono rayante bi bëri na, ku rey nit ñu jàpp la, tëj la 2 weer 3 weer, génne la nga dem, seeni mbokk perte. Loolu tabaarakallah dama wax ne jëlewu ko fi. Li ko fiy jëlee mooy ñu jëfandikoo alxuraan, te mooy ku dof dof lu ba rey nit, ñu dof dof lu ba rey la mu jeex. Buñ ko defee benn yoon, ñaari yoon, boo lëgee keneen dootul rey kenn, ndax bakkan dafa foor. Képp koo rey rek na la wóor ne yaayu jàmbur la, wala mu doon baayu jàmbur, wala mu nekk magum jàmbur, wala mu nekk raqum jàmbur, wala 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 wala. Kon tabaarakallahu lor nga ko moom mi nga jël bakkanam, waaye lor nga ay mbokkam, lor nga ay doomam, lor nga képp ku aju woon ci moom. Moo tax Yàlla fowewul tabaarakallahu bakkan. Doon na wax ne bakkan bu gëm Yàlla képp ku ko jël teg ko ci tayeef, Yàlla mere na la, te bu ëllëgee dana la dugal jahannama, te dana la réserver mbugal boo xam ne moo gën a tar ci mbugal yi ngir jëf ju ñaaw ji nga def.
Yàlla nag di indi àtte bi, mu ne yaa ayyuha allazina amanu, e yéen gaa yi gëm Yàlla, yéen laay waxal de, kutiba alaykumul xisaasu, kutiba farataal naa aleykum ci yéen alxisaasu atte, fil qatla ci rey yépp. Atte boobu nag alxurru bu dee gor la ñu rey, bil xurri ci gor, wal abdu bu dee jaam la, bil abdi ci jaam, wal unsee bu dee jigéen la, bil unsee ci jigéen. Tabaarakallahu, Yàlla ne atte bii mooy képp koo xamante ne nii rey nga, nanu la rey. Su fekkee ki nga rey gor la, tabaarakallahu, nanu rey gor mu remplacer ko. Bu dee ki rey jaam la, jaam la nuy rey. Bu dee tabaarakallahu jigéen la, jigéen la nuy rey. Mu ne fa man ufiya, képp nag koo xamante ne ni jéggaleef na lahu ñeel ko min axiihi ci mbokkam shay'un dara, fattibaaun bi maaruf, wareef na mu toftal ca lu yiw, wa aadaawun mu joxe ilayhi ci moom bi ixsaanin ci lu rafet. Zalika loolu nag taxfiifun ak woyofal la min rabbikum ku tukkee koo ci seen borom, wa rahmatun ak yërmande goo xam ne ba tey mu ngi tukkee koo ci Yàlla. Fa man ixtada, képp koo xam ne jalgati na, baada zalika ginnaaw ba mu jéggalee, fa lahu ñeel na ko de azabun ab mbugal alimun guy aji mettital. Tabaarakallahu, aaya bu yéeme la. Yàlla nee na ku rey gor, gor dañu rey. Tabaarakallahu, boo reyee jaam, jaam ba la ñu rey. Bu dee tabaarakallahu, maanaam bu Yàlla dafa wax ci aaya bi, mu ne bu dee gor la, gor a koy jot. Bu dee jaam, jaam a koy jot. Bu dee jigéen, jigéen a koy jot. Loolu laa bëgg a wax. Tabaarakallahu, ndax aaya bi li ko taxoon a wàcc, daa amoon benn giir gu waxoon ne ñun képp ku rey ci ñun jaam, ñu rey ci yéen gor. Képp ku rey ci ñun jigéen, ñu rey ci yéen góor, ndax ñun ñoo gën a foor ci xeet yi. Yàlla nag ne déedéet nag, àtte bi d'accord naa ci, waaye du noonu. Bu dee jaam la ñu rey, rey leen jaam. Bu dee gor la ñu rey, rey leen gor. Bu dee góor la ñu rey ci yéen, rey leen góor. Bu dee jigéen la ñu rey, rey leen jigéen. Kon tabaarakallahu, noonu lañ koy doxalee. Des fois nag ki nga xam ne moom la ñu rey, su ay mbokkam taxawee ne ki ko rey jéggal nañu la, l'islam day d'accord. L'islam day d'accord bu dee ay mbokki ki ñu rey ñoo taxaw jéggale. Nee na nag képp koo xam ne yow yaa jéggale ba ñëpp xam ne yow jéggale nga, nga ne diwkat moo reyoon suñu baay waaye jéggal nañu ko. Yàlla nee na yaa ko wax, nga ne waaw. Mu ne kon wax ji rek doyul, waaye day war nag ci ginnaaw ci gi nga tofal ci ak mbaax. Waaye tabaarakallahu, war na it ngay def ak rafetal jëme sa diggante ak ki nga xam ne moom nga jéggal ne tabaarakallahu li mu rey sa wayjur. Mu ne loolu nag taxfiifun ak woyofal la min rabbikum ko tukkee koo ci seen borom, wa rahmatun ak yërmande. Ndax bu neexoon Yàlla mu ne ku rey dañ la rey, amul jéggal. Même bu la ay mbokkam jéggaloon sax, lislaam bu ko neexoon mu ne nañ la rey. Yàlla nag ne déedéet, woyofal naa ko ba bu dee ña nga reyal seeni doom ñoom ñoo taxaw jéggal la, bu ko defee tabaarakallahu man Yàlla moo woyal loolu daal di la jéggal, nga continuer sa dund, kenn du la rey. Kon loolu mat naa sant Yàlla. Moo tax mu ne mu ngoog, mu ne tabaarakallahu, loolu ak jàppandal la ak yërmande la gu bàyyee ko ci Yàlla. Mu ne nag képp koo xam ne des dangaa jéggale, dangaa jéggal ki nga xam ne moo rey sa mbokk, nga dem ba jamono soppeeku, nga meraat ne da ngay bëgg a fayu ci moom. Yàlla nag nee na yow boobaa boo ko defee dana la mbugal mbugal mu tar. Boo xasee jéggal rek jeex na, soo baalee baale nga, jeex na. Waaye baale ba yàgg nga ne damaa bëgg a fayu, déedéet, islaam dootu ko nangu. Kon mu ngi noonu. Kon Yàlla nee na walakum ñeel na leen fil qisaasi ci àtte gii xayaatun ab dundu, yaa ulil albaabi, yéen ñi nga xam ne yéen borom xel yi de, laallakum mbaste la yéen tattaquna ngeen jaare fa jëlee fa ragal Yàlla. Yàlla nee na su fekkee da ngeen bëgg am dund, am sécurité ci seeni société, tabaarakallahu, góorgóorlu leen ngeen appliquer sama loi bi, mooy ku rey ñu rey la. Su ngeen ko defee rek jeex na, keneen dootu rey. Ndax ku ne nag nit lu mu bon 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 daa bëgg dund. Bu ko wóoree ne bu jëlee bakkanu jàmbur ñu jël bakkanam, wax dëgg Yàlla dana sàmm bosam ba du jël bosu jàmbur. Suñ ko defee rek tabaarakallahu ñun ñëpp ñu mën a am jàmm. Kon kenn dootu rey kenn. Waaye buñ ne ku rey ñu ne la kaay ñu yóbbu la kaso, tëj la quelque temps, ñu négocier nga génn, su ëllëgee da ngay dem reyaat keneen, ndax rey ga day woyof. Kon tabaarakallah, Yàlla neen su ngeen bëggee am dund, am sécurité ci seen société, na ngeen góorgóorlu ba ku rey ngeen rey ko. Tabaarakallah, te bañ a topp tubaab yi nga xam ne ay caaxaan rek la ñuy wax, ndax ñoom dañu wax ne bu ñu reyee benn bakkan perte nañu kenn, Léegi bu ñu demee wëri ki nga xam ne moo rayoon, ñu jàpp ko moom mi rey ko, kon perte nañ ñaari nit. Loolu wax bu yàqu la. Mu ne alors que comme perte nañ benn rek, kon keneen ki moom nañ ko sàmm dem yóbbu ko kaso denc ko foofu, nga xam ne kon benn bakkan rek lañ perte. Ma ne ko loolu wax bu yàqu la, loolu wax bu yàqu la, ndax kooku nga dem sàmm denc ko, su ëllëgee moom day dem tabaarakallaahu rayaat keneen, ndax ñamoon na ko. Bari na fi nit yoo xam ne dañu génn kaso dem rayaat keneen, génnal kaso demaat rayaat keneen, dañ bañ tuddee leen raykatu nit. Kooku kay nga rayoon ko moo gën. Te tey buñ nee islam da koo taxawal bu koo rey ndax dafa rey nit, nga dégg waa droit de l'homme génn taxaw naan droit de l'homme, droit de l'homme. Ma ne waaye droit de l'homme bi su fekkee moom xanaa moom droit de l'homme boobu assassin yi rek lay préserver, ki ñu rey nag moom lan la droit de l'homme prévoir pour moom? Kon moom daal perte na, nañ ko suuli mu jeex, ay mbokkam perte. Déedéet, tabaarakallahu, li Yàlla wax mooy dëgg. Képp ku rey nañ la rey. Waaw, ku dof dof lu ba rey nit na nga ko rey. Bu dee njuumte la nag, loolu Yàlla prévoir na ko, boobaa dana am ne nuñ ko attee. Waaye bu dee ak tayeef la, tabaarakallahu, yow mi ko tey def ko, dañ la yóbbu yomal xiyaam nga fekki borom. Kon mu ngi noonu. Kon ba tey Yàlla nee na kutiba aleykum, kutiba farateereef na aleykum ci yéen jullit ñi de, ida xadara aleykum gi day dellu ba léegi ci yaa ayyuha allazina amanu. Mu ne kutiba farateef na aleykum ci yéen, ida xadara su teewalee ahadukum kenn ci yéen jullit ñi. Lan moo ko teeral? Almawtu dee. In taraka ndeem bàyyi na xayran alal, alwasiyata lañu, alwasiyata mu dénkaane, dénkaane gi lañu farataal ci moom. Dénkaane googu nag ñeel na lil walidayni, tabaarakallaahu, ñeel na ñaari way juram, wala aqrabina, wala ay jege ñaaleem, bil maaruf, bu ko defee na ko def ci njëkk rek, xaqan ci dëgg, alal muttaqina, war na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ragal Yàlla. Lii tamit nekkaat beneen atte boo xam ne ba tey tabaarakallaahu dafay dellu ci ki nga xam ne moom mooy nekk ci lalu sukuraat, war a wuy ji boromam. Yàlla nee na képp koo xamante ni daal dalaa dénk alal, nga dem ba tiit ci sa bopp, jàpp ne léegi nga faatu, xëy na sukuraat dikkal na la, xëy na feebar tëral na la goo xam ne wóor na la doo ci jóg. Nee na su boobaa war na ci yow nga dénkaane. Dénkaane gi mooy njaboot gi, tabaarakallaahu, li nga bëgg ci ñoom, alal ji nga fi bàyyi, ku ne la nga ko ca war a jox. Nga ne kii su ma faatoo kat, diw na ngeen ma ko joxal ñaar nangam, diw na ngeen ma ko joxal nangam, diw na ngeen ma ko joxal nangam. Su ma faatoo, diw na ngeen ma ko defal nangam, diw na ngeen ma ko defal nangam. Su ma faatoo, na ngeen ma denc place sàngam, na ngeen ma nangam, na ngeen ma nangam. Loolu dafa am solo. Waaw, erreur yi am ci héritage yépp, li ko indi mooy ñàkk a leeral sa ginnaaw. Paa yu bari ba ñu faatoo, tabaarakallaahu, seen njaboot dañoo mujj tasaaroo, seen njaboot dañoo mujj di xeex, di xiiroo, di ŋaayoo, ba mujj di yéeg tabaarakallaahu ci tribunal yi, di yéeg ak a wàcc. Ku nekk jël avocat, jël wiise, tabaarakallaahu, fas yéene jàmmarloo ak sa morom. Dara andiw ko lu dul seen wayjur daa leeralul gannaawam doog a dem. Waaw, Yàlla nag nee na jullit da ngaa war a leeral sa gannaaw, waroo nëbb say njaboot. Am na ñu bëri ñoo xam ne ba ñu faatoo seen alal yi tabaarakallaahu dafa mujj perte, ndax mosuñ ko wax kenn ci seeni doom. Am nañ ay kër yoo xam ne seeni doom xamuñu ko, ñii am nañu ay compte en banque yoo xam ne seeni doom xamuñu ko, ñii xam nañ alal ju ñu dénk ay nit yoo xam ne seen doom xamu ko, am nañ ay place yoo xam ne seeni doom xamuñu ko. Su ko defee bu ñu faatoo alal jooju yépp day mujj perte. Bu dee kañ ko dénk amul ragal Yàlla, solaat dàllam ñëw ba ci njaboot gi indi ko, tabaarakallaahu, noonu lay perte. Loolu dafa nekk loo xam ne lu baaxul la. Jullit da ngay leeral sa ginnaaw, di waxtaan ak say njaboot, tabaarakallaahu, leeral la li nga xam ne moom nga am, leeral ñi nga xam ne ñoom nga yoreel, leeral ñi la yoreel. Am na ñoo xam ne dañoo ragal dénkaane ndax dañoo jàpp ne boo dénkaanee da ngay dee, te mun na am nga dénkaane sax ka ngay dénk moom mu njëkk laa faatu, ndax dee moom tabaarakallaahu ci loxo Yàlla rek la nekk. Waaye ku ne war ngaa xool ka nga wóolu nag nga dénk ko yi nga xam ne yenn yi la, su ko defee tabaarakallaahu boo fi jógee mun la ko mottalil. Kon mu ngi noonu, Yàlla neen dénkaane googu nag war na ci bépp jullit mu di ko def. Moo xam da nga koy dénk say ñaari wayjur, moo xam say jegeñaale kenn ngay jël tabaarakallaahu dénk ko, moo xam li ngay dénkaane ci say wayjur nga koy dénkaane wala ci say jegeñaale. Mais li ngay dénkaane na nga ko def nag bil maaruf, ci teraanga, ci njekk. Maanaam bu dee yow da nga nekk, da nga am 100 million, bul jël 100 million yëpp nga jox ko ay jàmbur wala nga jox ko benn nit, ñi nga xam ne ñoo war a donn sa alal toog di xoole. Déedéet, xoolal li nga xam ne mënut a ñàkk nga coppati ci jox ñi nga xam ne wóor na ne boo faatoo tabaarakallaahu du ñu am ci ndono gi, nga coppatil leen. Dénkaane gi ñi ko tax a jóg mooy ñi nga xam ne bokkuñ ci ndono gi. Waaw, Bu dee ki nga xam ne islam prévoir na ne dafa war a bokk ci ndono gi, kooku kenn du ko dénkaane dara. Soo ne su ma faatoo sama taaw nañ ko jox 100 millions, kenn du ko jox dërëm, ndax moom dafa bokk ci tabaarakallaahu ndono gi. Mais su fekkee da nga yoroon doom joo xam ne xëy na dañ la koo mayoon, wala benn xale boo xam ne dañ la koo may nga yar ko, mu nekk ci sa kër, mu dem ba màgg, mu wóor na la fi mu toll nii boo faatoo moom du bokk ci ndono gi ndax du sa doom, juróo ko, am nga sañ-sañ coppati ci ndono gi lu yem, tabaarakallaahu, ne su ma faatoo na ngeen ma joxal diw nangam. Kon tabaarakallaahu kooku moom loolu. Ñi ci des nag xaar ndono gi tabaarakallaahu. Kon yal na Yàlla defal ñu dégg, Yàlla defal ñu topp. Ñu teg foofu suñu baaraam, bu ñu ñëwaatee ci troisième émission bi gën ko leeral. Kon daal seen émission Tafsirul Quran la woon, ngeen di ko ànd ak seen xarit, seen soppe Oustaz de la jeunesse. Tabaarakallaahu, di leen wax ne émission bi mu ngi daw chaque jour à partir de 15 heures. Incha Allah danañ ko teg ci suñuy plateforme yépp. Boo demee ci YouTube bi, DTS Studio, di nga ko fa mën a suivre. Soo demee ci Facebook da nga ko fekk, Instagram bi ak Twitter bi fépp, tabaarakallaahu dana fa daw à partir de 15 heures. Ñu ngi woo nag sponsor yi nga xam ne tabaarakallaahu am nañ ay produits yu ñu bëgg a feeñal, ñu ñëw fii tabaarakallaahu jàpp ci émission bi, ñu feeñalal leen ko fu ñu mënti nekk, fekk leen ci seeni place, filmer leen ko, tabaarakallaahu defal leen ko publicité, di ko jàllale ci émission bi, ñëpp mun ko seetaan. Di wax ne émission bi soxla na nag tabaarakallaahu ñu teg ci loxo ngir mu gën a jëm kanam, ndax émission wa alxuraan la, te alxuraan nag ku koy liggéeyal tabaarakallaahu, rawat na ci weeru koor, wax dëgg Yàlla da nga ci am tiyaaba, da nga ci am yiw, te sa liggéey dana gën a barkeel, dana gën a yokk. Kon ñu ngi woo ñëpp, commerçant yeeg, borom entreprise yeeg, tailleur yeeg, borom atelier yeeg, ñëpp rek tabaarakallaahu. Képp koo xam ne daal soxla nga liggéey ak ñun, soxla ngaa jàppale émission bi, soxla ngaa dugal sa ndimbal tabaarakallaahu ci tafsir bi, dugal sa ndimbal tabaarakallaahu ci émission bi, fas yéene koo jaarale ci say produits yi nga xam ne da nga bëgg ñu publicité ko, nag ñu woo ci numéro yooyu di daw ci suuf. Tabaarakallaahu di nga ko gis ci écran bi, incha Allah boo ci jokkoo di nga jot suñu service commercial. Incha Allah yal na Yàlla defal ñu dégg, Yàlla defal ñu topp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.